Waaw waaw, ma ala coor yàlla mar fa fato wala mar mi-temps ba jeex na. Moussa Kaling, Pa Moussa Bargny, demi-finale wala kas we tamake Ordinateur Ngagne Sène pause fa a faga ayo toog.
Combat bi respect da ciy am ba mu ëpp gaay.
Respect de.
Respect, waaw.
Te dama am consultant ma ala coor.
Billahi, combat bi respect da cee am.
Borom Marlo.
Ngagne Sène daa respecté Ordi.
Waaw.
Ordi grand la.
Waaw.
Ordi respecté na boy bi, xam na ne boy bi mën na.
Ordi nga koy dajale de.
Mën na ko bett daan ko.
Waaw.
Ndax daan na ko gaage, loolu seetaan naa ko. Te da ko bett, Ordi da ko jël sol ko naax.
Waaw.
Boy bi croisé ko daan ko. Erreur boobu nag lay bañ mu dalaat ko tey.
Dañoo tey lu combat bi ba mu ëpp.
Waaw, combat bi ñeen ñaar yëpp dañoo tey. Kenn bëggul juum.
Ku juum daanu.
Kenn du juum, billahi, ku juum daanu. Billahi.
Xaji ba da yen du ref. Tony moo ko daan jël bu garaaw boo xam ne torop. Demi-finale poids léger, Ndiangar Faye campement Ndangane, moon bu kër Alhamdu wala bu Fimela. Ndiangar lañ jàkkaar lool, mooñ moo ñu woon gannaaw, mais Ordinateur ak Ngagne Sène ba tey ci ginnaaw Moussa Kaling bu Mar Fafako ak Pa Moussa bu Bargny Sapeur. Ci ginnaaw Diouf, xam naa Diouf ñoo dëkk. Waaw, Ngagne Sène. Ndiangar ak Moon, Ordinateur, Ngagne Sène. Ngagne oh Moon jël na avertissement, Ndiangar jël na avertissement. Yaay lay tiye jurno kila gandongo tabor. Ngagne Sène, Ordinateur.